Lumière bi moo mel ni borom.
Yëpp laa la yónnee par fichier, yónnee naa la ko. Sa WhatsApp yow yaa connecté wul. Waaw, xoolal sa WhatsApp.
Da koy téléchargé bu dee par kii la koy defal dossier.
Jël leen photographe ba yéen. Dama koo bëgg. Déggal lii. Mais waa Kaolack tojati nañ fi waaye. Waa Kaolack a ñaw lii. Ñaw. Déggal lii.
Da ngay wéeru.
Baptême validé.
Toog da nga wéeru si rek. Waaw, noonu.
Réseau bi de xam naa moo normal day yàq. Waaw. Ah.
Awa yaay. Jëlal feeling bi ñaf. Feeling paaj.
Yow trois fois rek laa jël ñu ne ma. Trois rek ñu def. Bàyyi si man. Yow bi nga dëgg sa bopp ko moo
À trois. Munu ci ñàkk.
Xool suuf bi.
Munu ci ñàkk.
Xool na moo suuf. Génneel yéen loxo yi.
Lumière bi foog ma
Réglage da day jekki photo yoo
Wuy ma. Yaa ngi doon wax lu am solo.
Couleur lampe changé mu qualité
Mu ngi doon wax lu am solo. Déggal lii Fatou.
Ay waay, lampe bi, ay lampe bi, lampe bi.
Lampe bi de fay lay def.
Bu ko fayee, bu may ñu vidéo pare.
Bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu.
Yaay Fallilou. Day laa kontaan.
Yaay Fadilou la.
Déggal lii, déggal lii.
C'est le dosé qui se passe.
C'est le dosé qui se passe. Jëlal lii feeling bi yow. Nga ne lan?
Am Sëñ Fallou yombul de.
Déedéet.
C'est pas donné n'importe qui.
Mais noo ko dundee tey?
Doo bàyyi ba mu vidéo ba pare.
Dimbali ma. Noo ko dundee tey?
Mbégte.
Waaw.
Ndax nee naa la suñu yaakaar, suñu wasila.
Ndeysaan.
Tey ba ñuy tudd doom ji moom ma fekk salon. Dama jooy bañ maquillage ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax tey ku ne xamoon na ne man sama yaay Bëgg Fallou lañ ko doon woowee.
Ndeysaan.
Daan woon dégg turam. Bëgg Fallou rek la daan dégg.
Ndeysaan.
Comme tey bu sama jëkkër féddalee kóllëre, ndax ni sama yaay bëggee woon Sëñ Fallou, te mu ma doon naan ma jajaa sa doom jii de bu nekkee jigéen sa yaay moom moom tur bi.
Ndeysaan.
Te tamit nag mu am ay misaal yi ci topp, ay misaal ci topp. Ndax tey jii nii man doom bi sëñ merci beaucoup.
Di wax ni
Gisoo vidéo mooy ba affaire yi jeexee ba nit ñi ñibbi.
Bu leen ko def à la baax wala nag damay bokk.
Déggal li, déggal li, déggal li, déggal li. Tim bi la, tim bi, tim bandi bi, tim bandi bi, tim bandi bi, tim bandi.
Tey non seulement.
Eh, mais yaa ngi wax lu am solo.
Jomaay damay waaj a convoqué ndax nee na ma actuellement circulation bi nga créé
biir Parcelles.
Biir banlieue bi.
Du yoon.
Da nga ko yëngal, dafa doy waar.
Du yoon.
Damaa yëngal banlieue bi.
Du yoon.
Banlieue baa yëngu.
Du yoon.
Nii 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 banlieue baa waa Nabou démb.
Waaw.
Parcelle dafa dëkk ba mu nooy.
Fees dell la def.
Moom benn suul ak bëgg.
Fees dell.
Ñoo démb Xale Parcelle yi dañoo yuuxu.
Man la fees dell.
Démb ba ma jógee salon ñëw samay rongañ dafa tuuru.
Mais yëg nga ne nag xale Parcelles dañ laa bëgg.
Ah, man de lii man nag ma yéem.
Non, seen yegg si démb moom.
Salon ñëw damaa jooy Nabou.
Non, fii wàcc na ba zéro.
Nabou, bâche bi dafa fees bay tuur te Nabou damaa bâche unité 1 ba 26.
Xoolal traiteur yi sax dañoo jommi, nee na lii ñu gis ci nit mosuñu koo gis.
Sama bâche bi 1 la ba 26. 1
Xam nga yaa ngi tooñ suñu mbër mi. Xam nga mu ngi tooñ suñu mbër mi. Xam nga mu ngi tooñ suñu mbër mi. Ah, déggal lii, déggal lii.
Kii nag sama waay la.
Waaw, ndeysaan.
Sama waay la.
Ma
Ah, dafee tàppee ma foog ne daa tàkk.
Deuxième attaque, baptême validé. Ay fo du ay caaxaan, mu ngi doon mbokk internet Seneweb TV seneweb.com. Mat mbég ci contentement comme nañ koy defee say su ne. Mu ngi noonu, deuxième attaque, baptême validé. Donc mu ngi noonu, yéen a ngi koy gisandoo. Jaja 3 jours, Jaja chéri Marie Vipin, macha Allah.
Donc gis nañu li nga xam ne tey moom la daal di xewal gannaaw bi mu rëqee réew mi nag ba pare. Démb gis nañu anytime bi, macha Allah, validé na. Donc mu ngi noonu tey ngénte bi, gis ngeen traiteur yi bàyyiwuñu dara ba 14 heures nit ñaa ngi ndékki, macha Allah. Waaye c'est normal nag, ndax kuy ngénte Sëñ Fallou nii rek la mën a demee. Mu ngi noonu, gis nañu nga xam ne nag moom la jëkkër ji wax di mari de Vipère ci relation bi nga xam ne moom la am ak Sëñ Fallou Mbacké ak révélation yi nga xam ne def na ko ci waajur bu jigéen bu Djadja bi nga xam ne nag tey moo yokk tax ñu tuddee doom ji nga xam ne nag moom moo di Sëñ Fallou Mbacké. Donc wax na ba ne sax tëdd na ci guddi daal di ko gént, bokk na ci li yokk tax mu daal di ko tuddee doomam ji di Sëñ Fallou Mbacké, rawatina nag mu daal di ñëw ci weeru rajab. Yal na dund te am ndey ak baay, barkeel ba ay waajuram fekkee njëriñam, macha Allah. Taa ngénte taaw validé. Gis nañu ne waaye dafa def lu kenn mësut a def. Lu tax ma ni dafa def lu kenn mësut a def, c'est la première fois célébrité xewle jël ay nitam ci presse bi boole leen ci li nga xam ne moom moo di hôtesse su anytime am. Ndax démb Fatou Mbaye borom Sans Limite mu ngi ko doon wax, Fafa borom Sénégal 7 mu ngi ko doon wax. Fafa, loo wax nga ni?
Kontaan dëgg Yàlla, mu doon ku baax koo xamante ni si man dama toog rek mu woo ma Nabou ni ma Fafa, livreur baa ngi indi sa hôtesse. Dëgg Yàlla, Djadja daal dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi koog borom këram, Yàlla bàyyi koog njabootam, gan gii leen gane si muy Serigne Fallou, Yàlla nañu dund ba mu leen di yóbbu Màkka ci barke Seydina Muhammad. Di wax ñun ñëpp kontaan nañ, képp ku nekk ci presse bi rek kontaan na, ndax geste bu rafet bii mu def moo ko fi njëkkee nag.
Waaw, musul am.
Njëkkee dem nañ xew célébrité bu nekk, invité nañ célébrité.
Elle est reconnaissante, elle est reconnaissante. Gis nga ñun ñii, ku ci nekk kilifa nga fi nga nekk, ku ñu jox cër ñu delloo la cër, waaye tamit ku ñu joxul place it ñu respecté suñu liggéey daal di dem toog. Elle est très reconnaissante, dina la woo, dina la nemmeeku, dina xool ci loo nekk, waaye tamit dina la woo laaj la sa xalaat ci lépp loo xam ne mu ngi ciy dugg. C'est pas donné à tout le monde. Am nañu fula nag gu toll ni nag ku ñu ci boolewul ci say mbir ñu maandu ci say mbir. Ku mel ni Nabou, man gis naa wàcc ci terrain bi, ay su ma boolee 2 fan nelawuma, c'est parce que moom moo ko waral. Donc mention spéciale à elle, moo ngi noonu.
Maa ngi koy ñaanal daal bu baax a baax.
Waaw, mais tamit Def nga de.
Fallou bi. Ah, gis nga, mënta ñàkk nag, Djadja ko waral.
Ah déedéet, sa balan lan la tamit.
Gis nga de.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Laay laay.
Waaw, mu ngi nii.
Déggal li nga dend ak sa doomu ndey, moom it mu def vert.
Gis nga, def vert bu ni muut.
Buggoo leen jàmm nag di buggoo leen jàmm, jàmm dafa xëy ngeen gontu. Mais deuxième attaque bi nice na. Misaal bi wax nga lu am solo.
Ma jël ko vidéo.
Waa, demal demal jëla.
Man mënoo ko kii ma koy.
Jabaram barki Cheikhul Khadim, mu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku am yërmande, mu nekk nit ku téye sama rakk ji te cofu ko, yërëm ko ba man mii nii da ni mu koy toppatoowee day daw sama yaram. Nit ku am yërmande, barki Cheikhul Khadim, suñ famille yëpp a ko seede, sama rakk yëpp a ko seede, sama yaay yëpp a ko seede, kii sama yaay la, ñëpp a ko seede. Mu nekk nit ku baax, mu nekk góor gu am yërmande, mu nekk góor gu taxaw jabaram. Dañ ne balaa ngaa xam ndax góor baax na, nga gis ko jabaram nekk ci benn situation boo xam ne dafa soxla ku ko assister. Jabaram ëmb, mu taxaw nag début ba fin, di togg, di ko jox ndékki, di ko yëkkati, di ko dàmp, di ko defal yëpp, barki Cheikhul Khadim. Mu nekk nit ku am yërmande. Mu kii mënuñoo wax ci moom, nit ku baax la. Mu sedd sama xol nag, man mii ma seedeel ko, Yàlla kese laa ko seedeel. Kii ñoo bokk ndey ak baay. Su ma gisee kii jàpp ko jàpp goo xam ne dafa mel ne moom moo bokk ak moom ndey ak baay, loolu day sedd sama xol. Waaye barki Cheikhul Khadim, Yàlla na la suñ borom taxawu, Yàlla nga raw say maas. Bu fekkee ne nit xolam dafa sedd ci ni nga téye rakkam, bu ma bokkoon ndey ak baay, kii sama rakk la, sama doom la. Waaye kii moo tax su ma tëddee sama kër damay nelaw. Kii moo tax su ma tëddee sama kër sama xol day sedd, sama xel dal. Mu nekk nit koo xam ne mënuma wax sax ci nit ki, barki Cheikhul Khadim, mais sama xol bi nu mu seddee nii, damay ñaan ci barki Alaaji Fàllu Mbàkke, Yàlla na ko xolam seddee ba fay ko ci ay njabootam. Yàlla na leen suñ borom boole ngeen ànd pikk ak peel tàqali leen, barki Cheikhul Khadim. Góor gu baax la, Góor gu baax la te waxuñu ndax ay micro tax. Ne waxuñu ndax ay micro tax. Waaye moom xam na, ñun xam nañ. Góor gu nangu, góor gu attan di nangu loo xam ne góoru tey yi kenn nangu ko. Parce que duñ ay dof, ci dëkk bi lañ dëkk. Gis nit yi di sëy, gis nit ñi nu ñuy sëyee ak na leen seen jëkkër yi di téye. Chaque jour li ma leen di wax, nee naa leen dañu war a gën di sant suñu borom. Ndaxte suñu borom dañoo booleeg ay góor ñoo xam ne am nañ yërmande. Ndaxte ñun ku ñu xam-xam ne ñun ñoo sikk, waaye suñu jëkkër baax nañ. Ñun ñoo am tàngoor, ñun contraire bi la. Góor ñu tàng ñi, ñun wala kon ñu am ay góor ñu tàng, ñun ay góor ñu sedd guy ne glace lañ am. Ñun jigéen ñi ñun ñoo tàng. Waaye nag séq nañ kook ñoo xam ne ay sëykat lañ. Kii sëy rek la mën a def. Ndeyam dafa sëy ba dee. Benn yoon la toog jugul. Ma koy ñaanal Yàlla na xippe jannatul firdawsi. Barke Cheikhul Khadim, yaay ju baax la ñu am. Di ko tiitaroo nag, kii sama magu yaay la. Chaque jour ma ne ko dañ leen di tiitaroo parce que nit boo amee ay waajur yu baax sa xol day sedd ci ñoom. Man ku ma xam xam ne sama yaay sama xol dafa sedd ci moom. Ñi may fréquenté ñëpp xam nañ ko. Dama ko naw naw goo xam ne man sama yaay génn àdduna de, waaye pour man ba tey sama yaay ngi sama wet. Te mu nekk nag loo xam ne du lu ñu lu du du lu du lu nit di wax. Nit mënu koo wax. Mu nekk dëgg gu ñuy dund te demul de. Mu ngi ak ñun ñu koy gis guddi ak bëccëg. Luñ munti xewle mu ñuy koy wan ci saasu ne mu ngi ak ñun. Kon nag sëy kese moo ko war. Te day sëy ba keroog muy sàngoo suuf. Barki Cheikhul Khadim.
Jaja, sànq ñu gis la sa xol tooy, yan témoignage ngay def ci sa jëkkër ji nga xamante ni àdduna wërngal këpp, jigéen bu nekk bëgg naa am borom kër bu mel ni moom?
Waaw, comme li sama sœur bi wax rek, moom aw ma fayam. Ndax góor bu ma muñal la, góor bu ma supporté la, góor bu supporté samay lépp, samay caprice, te góor bu ma toppatoo la it. Góor boo xam ne mënal na ma lépp. Mun naa ne jooyowu ma dara ndax moom. Ñàkk yaay metti na de, waaye moom mi tax na lu bëree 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 sentiratuma ko. Parce que tey jii nii mënoon nga ñàkk sa waajur, Yàlla suñu borom boole laa góor boo xam ne da lay fitnaal suba ngoon guddeeg bëccëg. Fitnaalu ma. Chaque jour, au contraire man maa koy sonal. Au contraire man maa koy fitnaal. Mais moom mii fitnaalu ma de. Dëgg neex Yàlla. Te it supporté na ma. Te it sagal na ma nag. Lenn rek laa koy ñaan. Mooy lépp lu mu doon def benn mu dool def fukk. Ma nit lépp lu ma doon def benn ci lu baax ma dool def fukk. Te ñu bañ a xajal seytaane suñu diggante, parce que seytaane nag lenn rek la bëgg. Mooy ñaari nit ñu nekk ci jàmm. Ndax nit ñi léegi dañuy fekk ñaari nit ñu nekk ci jàmm, ñu yàqal la ko ba pare te ñoom duñ la ko apporter.
Dëgg la.
Moo tax képp kuy sëy amal xel. Surtout góor ñi laay gën a conseiller. Ndax tey jigéen ñi bari nañ bari goo xam ne dañuy gis yow ku jigéen ki nga confortable ñu ñee la. Te xamuñ nan nga toogee ci sa biir néegu sëy. Sëy bu nekk du sëy yëpp a neex. Doone sëy lem kese la. Ankay am na yu ciy saf de. Sama bos ak bosu jàmbur. Nit ki nag bul gis parfois yi muy affiché rek ba nga ne ah xaaral ma dugg. Parce que tey jii nii mun nga affiché loo xam ne yaa ngi affiché, mais tamit nit mun na ñàkk xel ba foog ne kii sëyam noo bànneex kese la, sëy yëpp a yem. Ni muy amee bànneex noonu lay amee naqar. Comme képp ko am sa jëkkër wala képp ko am sa jabar, amal sa xel. Parce que tey jigéenu léegi am na ci ñoo xam ne du ñëpp nag. Lenn rek la ñuy xaar, mooy xool diggante bu neex ñu ñee la te xamuñ ñu demee. Ñëw dugg ci yàq ko, te buñ ko yàqee ba lëmbati ba xam la fa nekk dañuy génn yàqal la. Comme na góor ñi am xel, na jigéen ñi tamit jàppaat seen jëkkër yi. Lenn lool kese la. Àdduna bi ku am jabar ju baax téyel, ku am jëkkër ju baax tamit téyel. Parce que tey jii nga gis sa lu baax ba takk ko, nit boo gis ba takk ko ba juróom moom ay doom rek, c'est parce que laa doy. Kon kooku bu ko bàyyi mu dem, te kooku bu ko toroxal. Ndax deret fu mu xas jom ñaar ba jaxasoo rek, loolu yéen ñaar ay mbokk ngeen. Parce que nit boo leen demee ba meññ doom, ay mbokk ngeen, nekkatoo leen jàmbur, mbokk ngeen doon yéen ñaar. Parce que tey jii am na loo xam ne yéen ñaar moo leen lien muy doom bi, deret yi rax na ba pare, comme na lépp rafet. Voilà.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm incha allah.